Salaam salaam, ànd dooleel notre secrétaire général national, monsieur Alassane Ndoye. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Moussa Sow, vice président regroupement des chauffeurs gare routière Kaolack. May ñëw di lancer benn message ndax jamono ji métti na lool. Bëri na ay bus, chauffeur bus wala chauffeur minicar, rawatina ak yoonu Saint-Louis bi, yoonu Fuuta bi. Bëri na ay xale yuy daan seen doole di fa liggéey, di indi xaalis, di ko yóbbu, di ñibbi. Dañ fay def 3 mois di ñibbi si, di dem ci dëkk yi, soit Ziguinchor, soit Tamba wala ci environ yooyu. Waaye bëri na ay nit ñu dugg si oto yi, ay clients yi, ay passagers yu dugg si biir oto yi, vraiment di leen jox café. Café gi drogue moo ci nekk. Su ko defee ñu jël xaalis bi ñu yor yëpp. Vraiment mu nekk phénomène boo xam ne métti na lool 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 lool. Te fan yëpp mi ngi am ci gare routière bi. Fii may waxee yéen léegi, ñaari xale yi léegi lañuy wàcc ci biir garage bi. Vraiment dañ leen drogué ba mënuñoo xoolee lañ yoroon yëpp ci xaalis, ñu topp leen ko. Kon donc ñooñu ñu ngi ci biir oto yi. May lancer message nag di ko wax pour yéen ñi nga xam ne yéen yor oto yi, ñuy lancer message boobu ci biir nit ñi: képp ku ñu joxati café mbaa ñu jox la bonbon ci biir oto yi, vraiment ñu bañ koo jël, parce que métti na lool. Te ñooñu chaque jour ñu ngi ci biir oto yi, te du benn yoon, du ñaari yoon ci biir garage bii ñoo xam ne dañuy wàcc. Ñun ñoo mujj finalement ñu mujj am problème, jéem leen fexe nu ñu leen lijjantee, ñu delluwaat fañ jóge woon wala ñu ñibbiwaat seen kër yi. Loolu nag mu nekk loo xam ne lu métti la. May ñaan daal vraiment ñu sensibiliser, di sensibiliser aussi apprenti yi pour ñuy seetlu ñooñu, parce que ñooñu xam naa ne groupe boo xam ne la, te vraiment ñu ngi ci bëgg a yàgg. Métti na trop trop trop. Te à chaque fois boo laajee dañaan la Fuuta laa jógee, wàcc jam ñaajo ñëw fii. Kon donc diggante boobu la nekk, diggante Fuuta, diggante côté boobu la gars yi nekk. Vraiment ñu lancé message yi, ñaan daal képp ku dégg sama audio bi, vraiment nga lancé ko ci benn bépp panelu transport boo xam ne mën nga ko lancé foofu, nga lancé ko, vraiment ñu mën a sensibiliser nit ñi, parce que métti na trop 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 trop. Te ay xale yu ndaw lañ koy def, ay xale yu ndaw yoo xam ne dañu toll seen diggu doole, wala dimbale seen yaay, seen papa yi. Vraiment li ñuy jël seen, nga dem liggéey def fa 3 mois, am fa benn valeur 300 000 wala 400 000, ñu jox la café nga naan, ñu dagg sa poche, vraiment jël lépp nga wàccee. Métti na trop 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 trop. Loolu tax daa ma ne naa xëy suba tel bi envoyé leen ko, vraiment ngeen déglu ko, ngeen ñu sensibiliser, ngeen ñu waxtaan ci aussi. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.